Asalaamaaleykum mbokk internet yi la Buzz Actu TV, mbégte bànneex nag la ñuy am tey mu fas yéene nekk suñu première émission Job Time. Ku dégg Job Time nag war ngaa mën a xam que ni émission bi dara dox koo jug lu rek daal di xool ndaw yi nga xamante ni moment bi ñoo ngi liggéey liggéey boo xamante ni foogoon nañ ni que suñu réew mi amu ko, wante tey dañoo ñëw fi nga xamante ni moo nekk Géejawaay, plus précisément fi nga xamante ni moo nekk Hamo 3, daf fekk si ndaw boo xamante ni macha Allah, xam naa ne moom moment bi nag ñu bari mosuñu koo découvrir, wante nekk na ndaw boo xamante ni macha Allah. Ba tax na tey nag neen wax naa leen ko sànq suñu début, ñëw nañ fi nga xamante ni moo nekk Géejawaay. Moment bi nag duñ ko def rek lu rek daal koy bay mu nuyoo ba pare, suñu paree ñu gën a xuus ak yéen ci émission bi. Asalaamaaleykum Cheikh.
Waaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Waaw, fay naa la bu baax.
Dama lay bàyyi leen nga nuyoo mbokk internet yi lay seetaan.
Maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam. Waaw, di leen wax man Cheikh Mbacké Thiam laa tudd. Ñu gën ko xam ci Cheikh Dall. Waaw, ndax li may liggéey quoi. Mën naa wax nag Cheikh Dall nag client yi ñoo ko indi quoi. Waaw, ndax ku ma jox sama numéro rek mu ni ma su ma nee ko Cheikh Mbacké Thiam mu ni ma non, bàyyi ma def kon Cheikh Dall rek.
Koo jox sa numéro rek boo ko nee Cheikh Mbacké Thiam mooy la Cheikh Dall.
Mun Cheikh Dall.
Waaye léegi nga yaakaar que ni est-ce que du expérience bi nga xamante ni moom nga doxalee tey moo tax gars yi képp koo jox sa numéro du bind Cheikh Mbacké? Waaye te moment bi bëggoon nañ nag nga gën ñoo xamal kan mooy Cheikh Dall, ndax gars yi toujours ko jëfee ñoo ngi gis Cheikh, ñoo ngi koy gis fu nekk, gars yi di koy invité, mais moment bi xamaguñu exactement Cheikh fan la débuté ak lam ak ban genre expérience moom la ba war moo dugg ci milieu bi.
Waaw, Cheikh benn xale la woon nekk fii, juddoo Géejawaay, yaroo Géejawaay. Ma ñëw sama liggéey bu njëkk moom kii laa njëkk a def, soudeur laa njëkk a def sama entreprise bu papa. Après si lañ ma yóbbu Touba.
Xoola caméra bi tuuti, daa mel na nga kaa ragal de.
Waaw, si lañ ma yóbbu Touba. Ba ma jógee Touba nag di ñëw bëgg a nekkaat si menuisier métallique bi. Sama benn mag Xaalim Thiam ni ma dee non, yow moom léegi dàll ngay defar. Boobu commencement bi bëgguma woon sax, ndax boobu instant bi maa ngi kii woon ci métier menuisier métallique bi. Waaw, après ba mu ci duggee nag commencé di liggéey. Ba mu ci commencé def ay porte clé laa si daan njëkk a créé. Ay dàll yu ndaw di ko jaay 100 francs, 150, ñu koy def ci ay caabi. Ñu koy def ci ay caabi, ma koy defar. Yenn saa ñu ma ciy commandé ay 30 affaires yooyu. Ma koy def, ñu dem ba si yàgg. Après tamit may defar ay dàll xale. Ku am xale rek, ku am ay 3 mois, 4 mois, ma lay defaral dàll. Di dem xam nga bay defar dàllu mag. Di defar dàllu jigéen, di ko liggéey liggéey boo xam ne koo gis da nga koy jaawalee sax dàllu tubaab quoi.
Dëgg la. Képp koo xamante ni gis na ko tamit da koy jaawale daal tubaab, comme daal yi nga xamante ni dañ koy importé di ko jëlee si yeneen dëkk yi di ko indi ci mim réew. Waaye Cheikh, moment bi bu ñu xoolee mën nañu gars yi léegi dañuy dem ba ay dëkk yi nga xamante ni moo nekk ay Siin ou bien que ni fi nga xamante ni moo nekk Maroc, dem di jënd seeni bagage di ko indi, di ko fi indi. Est-ce que yaakaaraw que ni tamit instant yi ndaw yi dañoo laaxatu, mais laaxatu boobu tey mën naa ni moo waral gars yi léegi ñu si bari dañuy dem di jël yeneen daal yi di ko indi fii, te araam que ni daal yi tey am na suñu réew mi?
Waaw, parce que xam nga tey bari na ñoo xam ne tey si Sénégal, surtout Sénégal fii, bari na ñoo xam ne tey bëgg nañ ñëw di consommer local.
Ah, ça c'est vrai.
Waaw, bëgg nañ, ñu bari bëgg nañ consommer local, mais tamit ñun tamit ñun ñuy liggéey war nañ di créer loo xam ne tey Sénégalais bi da ciy gis boppam. Képp ku nekk ci àdduna bi tamit gis ci boppam, ñu mën a bokk ci course bi tamit.
Dëgg la.
Waaw, tamit bari na ñoo xam tamit ay sénégalais yoo xam, bari na ñoo xam tamit ay complexe lañ. Ñoom tant que gisuñu tey benn artiste bu mag sol sa dàll, wala ñu gis tey benn jour bu sol sa dàll, du ñu mën a ñëw.
Duñ ko utiliser daal.
Waaw, wala ñu commencé la gis yenn télé yi. Commencé si la ñuy commencé ñëw mën a sol sa dàll. Parce que bari na ñoo xam ne tamit ba ñu gisee sama dàll France 24 wane ko. Boobu bari nañu, après ñu bari ñoo xam ne tamit dañoo doon commandé.
Di la contacter.
Waaw. Bari na tamit ba ñu am na ñoo xam ba ñu gisee ni tamit BBC ñëw na fi ñëw xool sama liggéey. Si la ñu commencé ñoom tamit commencé xam ni affaire yi nekkatul jaaxaan. Te soo commencé bari na ñoo xam ni ak sama xarit bi Massar. De ba ñuy soo commencé affaire yi dañu doon sax découragé loo quoi. Maanaam xam nga ni ay dàllu Adidas ak Nike duñ fi nekk. Ñuy sol seeni dàll.
Dëgg la.
Ñun tamit ñu gëm leen ñu ne même su ko kenn solul tamit ñun ñu koy defaral di ko solal suñu bopp.
Gars yi di ko gis.
Waaw, moo waral ñu tey ñu dem ba nii tamit.
Waaw, macha Allah. Mais tey Cheikh, mën naa ni liggéey boo gis dina am ku si jàpp. Mais tey moment bi est-ce que mën nga ñëw exactement kañ nga commencé liggéey bi?
Xool, 2013.
2013 nga ko démarré.
Waaw.
Yaa ngi ko démarré fan?
Moom laa la wax, maa ngi ko démarré Medina.
Medina.
Sama place, dem benn place ñu jaay jogoon si la. Ndax moom da doon defaral Abdou Diouf daal di defaral ministre yu bari daal. Moom tamit siiwoon na ci daal yi trop.
Kon daal mën nañu dàll yi daal expert moo la ci yar.
Waaw, mais nag sama mag bi moo ma jàngal métier, Xaadim Thiam.
Xaadim Thiam.
Waaw, mais man sama nijaay boobu ba mu dafa xawoon feebar loolu. Moo tax ndax 83 ans la amoon.
Dëgg la.
Après si laa dem foofu di ko jàppale. Waaw, si laa dem di ko jàppale. Moom tam mu gis sama liggéey mu neex ko trop. Waaw, mujj gi sax après dafa commencement bi wóolu ma woon. Mais benn jour ba mu feebaree ba teg dàll yi, teg ay dàll ñu waroon monter. Ma bàyyi ko ba mu dem, ma monter dàll yi. Ba mu ñëwee dafa ñëw rek commencé si feebar bi commencé dal sama kaw. Li tax ngay monter dàll yi?
Dafa tiit.
Boobu gisagul dàll yi. Mais mu ko monter ba pare dafa xool rek ni ma ah ndaka de kon yow mën nga affaire yi de.
Te
Commencé nag depuis boobu daal yi laalatu ko sax, day ñëw rek tëdd ne ma ñëw defar lépp, waaw.
jox la. Te moment boobu danga si doon sob soblu.
Non, moment boobu c'est que xam naa li muy def mën naa ko, mais xam nga paa yi seen liggéeyal leen dafa jafe.
Waaye dafa jafe de moom.
Waaw, liggéeyal leen dafa jafe quoi.
Kon daal mën nañu daal 7 ans ci ren yaa ngi ci milieu bi.
Ndaa maa ci milieu bi, waaw.
Wante Cheikh, parfois mën nañ liggéey boo gis dafay am conséquence, ndaxte nit ki doo xëy di liggéey ci dara te doona yow mosoo see dund lu naqari, ndaxte mën naa ki nga xamante ni moo ngi xëy tey sax di uti, du ko leer que ni tey li muy uti mbaa dina ko am.
Mhm, mhm,
Mais tey est-ce que mën nga ñoo xamal milieu bi depuis nga dugg ci, lan nga ci dund loo xamante ni tey boo toogee sa xel nekk ci du neex?
mhm. Waaw, parce que tamit am na lu ma gën a kii, parce que mus naa dem seeti benn artiste fii nii Géejawaay sax, artiste Géejawaay, mais du ma tudd tur bi quoi, ndax dama demoon temps yooyu laay soog commencé affaire yi, yenn gars yi di bëgg bagage yi.
Dëgg la.
Ma dem, ma ne comme que Géejawaay da dëkk, xaaral ma dem fa mu xool daal yi quoi. Ma dem ba mu ko fa wanee, dañ ma doon découragé loo. Gars yi ni naan ma non, daal yi lu muy jar, man leen ma wax leen benn prix, ñu may fay ay 5000 quoi.
Ndeysaan.
Naan ma non, daal yi ay cere la, ñàkkal fayda sama liggéey quoi. Depuis boobu nag laa ni man tey laay doon si dara si daal yi wala ma bañ ko doon, waaw.
Comme mën nañ loolu daal bokk na ci li nga xamante ni moo la gën a may fit te moo la gën a may doole.
Mën naa wax sax loolu moo ma defar quoi, wax yooyu moo ma defar.
Wax jooju moo la defar. Mais Cheikh, tey mën nañ ne toujours ko jëfee gars yi dañuy toog naan moment bi ndaw yi bari nañ ci liggéey bi, mais man toujours damay gis ñoo xamante ni dañuy bëgg di liggéey mais dañ dul gis ku leen jàppale.
Mhm. Waaw, parce que tamit bari na ay ñoo xam ni dañuy liggéey gis ñu ku leen jàppale, ba ci ñun ñii sax da ngay toog yenn bunt yi soo ko fëggee sax xama. Mais nag su dee gor nga, am na yu bari yoo xam ne tam doo ko mën. Yow li la Yàlla jox rek si ngay mën a yem. Beneen bi si topp mooy tey su dee damay liggéey ibbi sama place di xool koo xam ne dafa def ci place am ay millions, may xool foofu damay sonn. Damay xool ñoo xam ne tey ñii maa leen tane. Waa jéem a man li ma yor, ma jéem a xool nu ma ciy benn benn la di si ñaar di ci mën a joxe samay dépense, ñi may liggéeyal mën ci gis sama bopp, man tamit li ma ci bëgg a faj ma ko ciy faj, parce que am-am moom suñu borom moo ko yor. Waaw, nit ku nekk tamit li ngay nekk rek si ngay liggéey pour mën a yegg fenn fi quoi.
Mais tey Cheikh, ñi nga xamante ni yaa ngi liggéey ak ñoom, sa membre famille lañ wala ñoo xamante ni dañ la gis ngay liggéey lu rafet ñi ñëw ànd ci yow, est-ce que loolu tey mën nga ñu koo xamal? Parce que parfois dañuy gis ñoo xamante ne buñ dee liggéey seen famille la ñuy jël daa ko teg si bërëb boobu te araam que ni jànguñu ko, ou bien que ni mu nekk ñoo xamante ne ay expert lañ ci milieu bi.
Waaw, parce que ñi may liggéeyal moom ñi ma jàngandoo métier la. Waaw, kee toog as sama rakk la, kee kaasa sama doomu mag la, kii nii Masaar, ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd.
As. Ndeysaan.
Waaw, dama dem ba benn instant sax dañuy jàppee ay magal rakk, ndax ba ñuy xale ba léegi ñoo dundandoo lu neex, ñoo dundandoo lu metti.
Dëgg la.
Waaw, heure ma dundee lu metti dund nañ ko, su ma dundee lu neex dund nañ ko.
Kon après dinañ waxtaan ak moom mu gën ñoo xamal kan mooy.
Waaw, moom tamit xam nga yàgg nañ ci quoi.
Dëgg la.
Waaw, ci depuis boobu ba léegi ñu amoon na keneen tamit Mbàkke, mais suñu copain la moom tamit, temps yi daa nekk après daa mujj dem Maroc.
Dëgg la.
Am na keneen kuy jàppale fii tamit si liggéey bi, jiili, moom cadre ñaw bi moo ko yoroon quoi.
Ah, moo yor cadre ñaw bi.
Waaw, parce que après dañoo bëgg liggéey liggéey boo xam seen lay nekk. Xëy na fii ñu fi nekk ñëpp mën nañ ñaw, mais ku si nekk rek li nga yelloo rek dañ la koy jox nga def ko quoi.
Dëgg la. Ah, ku ci nekk ak expert ci li ngay def.
Waaw.
Dëgg la. Mais tey moment bi, est-ce que tey Cheikh pare na pour génn Géejawaay dem yore beneen place bu mag bu mag, ou bien que ni tey Cheikh dafa bëgg a nekk ci ruqam ba ci kanam?
Waaw, pour l'instant nii moom maa ngi fii ba ci kanam. Tamit am naa ay yeneen projet yoo xam ne mu ngi suñu kanam te ñoo ngi koy def, mais bëgg naa daal lu mu mënta demee Géejawaay nekk base bi quoi.
Dëgg la.
Waaw, ñu xam ni tamit doomu banlieue bi. Waaw, création bi nii ci banlieue bi la ko créé. Tamit lépp luy jóge daal mu jógee ci banlieue bi, ñu xam ne moom mooy base bi daal. Banlieue bi su ma sañoon banlieue bi daal mooy nekk base bi. Bëgg naa am fépp place nag, mais banlieue bi nekk sama base quoi.
Waaw kay, mbokki internet yi, ñoo ko déggandoo. Kon yaakaar ne moment bi nag waa Géejawaay seen xol war naa mën a tooy, ndaxte moment bi bépp ndaw boo gis bu commencé liggéeyam un mois, 2 mois, 3 mois, dafay naan dafa bëgg a génn réew mi. Wante ndaw loo xamante ni moo ngi nekk réewam, nekk dëkkam, nekk koñam, tey ma ñëw laaj ko lii, man foog naa que sax su ma ko posé question daf may naan ñaan naa Yàlla génn fii, mais li muy ñaan mooy toog Géejawaay, liggéeyal waa Géejawaay, wante dàll bu waa Géejawaay sol mu jaay leen ko. Jàppale leen ko te ngeen xam que ni ndaw la, te moment bi nekk ndaw di liggéey nekkul lu yomb benn yoon, jafe na pour que nga gis ndaw loo xamante ni moo ngi liggéey. Moment bii nag Cheikh, expert nga ci biir liggéey bi, gars yëpp xam nañ ko, ndaxte moment bii nag bu ñu waxantee dëgg rek, mun naa ni Géejawaay kenn solatul benn Nike le wala beneen marque bu dul marque Cheikh.
Waaw, non, bari na Géejawaay. Am na ñu koy sol. Am na ñoo xam ne tamit comme tey Europe la ñu nekk.
Dëgg la.
Mais ñu ñuy sentiree daal yi dañ naan ma Cheikh, daal yi dama koy sol sax. Am na ci koo xam ni dama ko liggéeyal daal. Daf ma mënoon naa génne sax audio yi.
Dëgg la.
Mu naan ma Cheikh, instant bi dama sol daal yi États-Unis, ñu may taxawloo di ma similoo daal bi, naan ma xanaa ay dàll Nike yu bees la. Waaw, neen ñu ma similoo nañ ko lu mat ay quatre fois. Fu mu dem gars yi similoo ko.
Dëgg la.
Mais mu xamal leen lii Sénégal lañ ko defaree. Loxo moo ko defar. Mais ñoom mun ñu ko gëm, foog ñu similoo ko daal bi. Mais loolu xam nga loolu tamit dafa neex quoi.
Kon nag gars yi dégg ngeen ko, war ngeen mën a xam que ne daal yi ku képp koo xamante gis nga ko nii mu daal di rafet, macha Allah, war nga cee mën a sol. Te Cheikh, est-ce que xamoo que ni sax man sax léegi ma commencé sol daal yi? Dama koy sol léegi ndax xam naa ne léegi balaa may génn fii naa simi sama naayit yi daal di sol yi.
Waaw, ah non non, noonu lay demee sax, noonu lay demee. Foog yow instant bi nga commencé sol di consommer local.
Di consommer local.
Waaw, parce que xam naa ne bëgg ngeen ko, mais gisoo leen woon ku mel ni Cheikh Dàll.
Waaye gisuñu ko woon, macha Allah, ndax tey moment bi mën naa ni lépp loo xamante ni ndaw moo ngi koy liggéey, moo ngi ñaan Yàlla bés a ngi si bés yi mu daal di sol loo xamante ni dëkk moo ko liggéey, loo xamante ni mim réewam ñoo ko liggéey.
Waaw.
Waaye tey Cheikh, mën naa ni liggéey bi moment bi jafe na. Ni mu jafee mooy di parfois nit ki dina la liggéeyal dara, nga sol ko benn yoon, ñaar yoon mu yàqu. Moo tax léegi nit ñi dañuy tiit sax pour jënd daal yi nga xamante ni nit ñi ñoo ngi koy liggéey.
Dëgg la.
Mais tey nga nekk ndaw liggéey daal yoo xamante ni ba mën naa ñi nga xamante ñoo nekk au bout de ñi nga xamante ni ñoo ngi nekkee ci extérieur bi, lépp loo xamante ni sol nañ ko tey, loolu mën naa ni fierté la ci yow, waaye fierté la tamit ci ñi ngay liggéeyal.
Waaw, parce que tamit ku ma ci defaral tamit nga toog, man li ma gën a neex, ku ma ci defaral di nga ni ma Cheikh kontaan naa trop. Wax dëgg Yàlla, daal yi ba mu dañ may ñaanal quoi.
Dëgg la.
Ku ma jox daal, li ma gën a neex lu ci ëpp dañ may taxaw di ma ñaanal, ni ma kontaan nañ ba ñu solee daal yi, sentir nañ ni oyof na, sentir nañ ni nooy na ci biir. Xam nga tamit bañ koy solee ba léegi dañ ñu koy laaj rek, fu ñu romb ñu ñuy xool. Te xam nga dàll bari na, mais nga defar loo xam ne fu ko nit romb rek, foo romb nit ñuy xool daal yi fu mu jugee, fu mu nàngam, loolu rek dafa neex ci xol quoi.
Dëgg la. Waa loolu yëpp dafa neex ci xol, mais est-ce que tey mën nga ñoo wax tey sa expérience fan la toll, yan genre daal di ngay defal ak yi nga xamante ni doo ko defal? Parce que tamit nit ki lépp looy liggéey dafay am foo xamante ni fa la sa niveau di toll. Parce que tey gars yi mën nañ gis daal yi fokk na yow yii rek ngay defar te araam que ne yaa ngi defar yeneen ak yeneen.
Waaw, parce que man moom damay defar dàll yëpp laay defar. Damay defar chaussure de ville, ay mocassin, damay defar ay dàll montante, damay defar lépp daal. Damay defar lépp. Mais xam nga tey jamono ji mooy toll foo xam ne da ngay xool lu ànd ak jamono. Tamit xam nga mocassin ñi ngay defar tey ci cordonnier yi bari na.
Dëgg la.
Waaw, yenn daal jigéen ñi koy defar ci cordonnier yi bari na.
Mais ak qualité yi ñu koy defaree tamit.
Waaw, mais man dama bëgg indi lam sama yëfi bopp ba nga xam ne tey te yow dàll bi nit su ko solee, xam naa avant ngaa ñëw fii di ngeen ni lii dafa mel ni Cheikh bi ma gisoon ci vidéo bi moo ko defar.
Billaay xam naa ni moo moom daal lii sama DG bëgg na ko
Waaw.
ndax sànq ba léegi moo ngi koy xool, mais laataa ko mu ci am, est-ce que man duma ko solo pare?
Oui. Ah waaw, yow de, ah yow moom, yow xam naa yaa njëkk a am quoi. Yow moom yaa njëkk a am.
Dama koy sol pare balaa koy sama DG di sol sax, wala Ibou sama caméraman bi, xam nga moom dafay bëgg yu baax moo tax.
Non, Ibu moom tamit xam nga mënul ñàkk, moom foog mu am ci benn.
Incha Allah.
Waaw, yenn saa yi mu koy duggee terrain bi, gars yi mën a gis bagage yi quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Mais tey Ibou, maanaam moment bi nag ñoo ngi ñëw fekk sa kër, mais moment bi du ñu def dara rek lu dul rek daal di xool ñi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal, ñu wax ñu bu baax kan moo Ibou, ndaxte ni ku nekk boo dee liggéey ak moom, il se fallait que kooku moom moo la gën a xam yow yaay kan, ndaxte parfois mën nañu doo toog, waaye tam parfois di nga fi nekk, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, façon client bu nekk tamit nay ñëw. Léegi dañuy may tuuti rek nga daal ñu wax ñu daal di démarrer ci kan, ci ki nga xamante ni moo bi mooy expert bi.
Waaw, Mas jugal.
Mass jugal yow tamit.
Kii tamit na as. Waaw, kii tamit sunu xarit, mais moom tamit day jàpp ci affaire yi bu baax a baax.
Da ciy jàpp baax a baax.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw. Xaar as.
Kooku sama rakk la.
Ah ok. Ah tonton As, am waxal rek moo gën.
Ah, waxal rek.
Non, wax moom mooy
Non, am rek, non garaaw, jëlal rek nga daal di wax.
Wax moom nice wax moom.
Non garaaw, dañ koy comprendre, xam nañ que ni moment bi xolam a fees, mais duñ def rek du léegi daal di jox suñu tonton bi. Tonton, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la.
Yëkkatil micro bi nànk.
Fay nañ la.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Naka Géejawaay?
Waa Géejawaay ngi nii rek di neex, sant Yàlla bu baax.
Tonton, dafa mel da ngay soog a yeewu de, wala boobu soxna si la teewoo?
Waaw, mun na ne nag, mun na ne de, lépp mun na see ne daal.
Première femme wala deuxième femme?
Non, instant yii nii yow yoroguñ jabar nag. Ci kanam Incha Allah.
Yorogu leen jabar?
Non, yoroguma ko de.
Xale yi Géejawaay kon fan lañ nekkee?
Dañ may nax, xam naa looloo Waaw.
Dañ lay nax. Est-ce que du yow yaay naxe tamit, tons?
Non, Yàlla tere, Yàlla tere.
Tons, yaakaar naa yaay naxe de.
Non, léegi tey rek mu ñëw incha Allah.
Ah. Mais tons, tey dañoo ñëwoon fi nga xamante ni moo di Géejawaay.
Léegi tey rek.
Tey mën naa ne depuis que ñu commencé émission ba léegi yaa ngi toog, waaye tey ñëw fekk si daal di fekk sa xarit nga xamante ni moo nekk Cheikh. Ndaxte nekk na ndaw, nekk ni koo xamante ni lépp loo xamante ni moo ngi koy liggéey rek expert la ci. Ba yow mi nga xamante ni tey nga nekk xaritam nga ñëw toog fii, mais tey lan rek nga ñu mën a wax ci moom depuis que ngeen commencé ànd ba léegi?
Waaw, Cheikh moom lu ma war a wax ci moom bëri na.
Dëgg la.
Parce que dëgg la, bañ xamante yàggul.
Dëgg la.
Waaye yàgg nañ déggante ay tur, yàgg nañ xamante nii daal, xam naa turam, xamoon na ma, waaye daanuñ fréquenté.
Dëgg la.
Waaye depuis bañ commencé fréquenté ba tey, dama gis ci moom ku am jom.
Dëgg la.
Ku am diine tamit teg si.
Dëgg la.
Fu mu toll nii, waxtu liggéey bu jotee, mu liggéey, waaye waxtu julli bu jotee, mu bàyyi lu mu doon liggéey dem julli. Loolu laa njëkk a remarqué si moom, moo tax ma ñeme ko.
Macha Allah.
Parce que xam naa ni xale bu am yar la.
Dëgg la.
Xale bu am diine la tamit teg si. Ndax waxtu julli moom du ko raw fenn.
Dëgg la.
Bañ na ba balaa moo liggéey sax, bu jàpp doo du mun a liggéey. Day toog bu xëysee, bu jàpput ànd ak jàpp, ah, du liggéey.
Du nekk à l'aise daal.
Waaw, danaan foog ma jàpp ba pare soog a liggéey.
Dëgg la.
Xam nga man moo tax ma naw ko, moo tax ma jàpp ko. Parce que man duma ànd ku gëmut sunu borom.
C'est vrai.
Te duma ànd tamit ku amul gëm-gëm.
Dëgg la.
Ak ku amul jom. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa si moom. Te dañ koy ñaanal saa su ne rek yokkute ba yëg ko. Parce que ku ko jàppale ku ne rek, jàppale nga ku am jom. Jàppale nga ku bëgg réewam tamit, ku bëgg goxam tamit. Teg si ak yaayam.
Dëgg la.
Waaw, ak ay magam ak ñëpp la bëgg. Jarbaatam amul kenn ku mu bàyyi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ay xaritam amul kenn ku mu bàyyi. Cheikh daal, gàcce ngaalaama la ñuy wax.
Ah, loolu moom daw na yaram, ndaxte comme sànq ni nga ko waxee, ku bëgg yaayam, man moom jiwaa fekk ni man képp koo xamante da nga bëgg sa yaay dama lay fonk, ndaxte man tey su ma soñoon liggéey bi nga xamante ni tey maa ngi si liggéey, su ma soñoon sama yaay da koy fekkee wala sama papa fekkee ko. Mais tey su ma toogee benn moment boo xamante ni ñoom jàppale nañ ma ba ma dem defi sama formation, ba tey ma yore samay diplôme, gars yi di ma woo fu nekk. Tey su ma sañoon ñoom dañ koy fekkee, mais sëga moom am na sens boobu, ay waajuram daa koy fekkee, na si sant Yàlla bu baax a baax. Te it lu mu leen mën a tee mu tee leen lépp, te lépp loo xamante ni mën na leen koo jàpp mu jàpp. Ndaxte moment bi gars yi dañuy wax que ni benn téere amul lu dul téere ndey.
Dëgg la.
Ndey rek moo la mën a ñaanal mu jàpp.
Dëgg la.
Ndey rek moo la mën a gërëm ñëpp déglu. Ndey rek moo la mën a wax waxal lu baax, ñëpp jàpp la. Wante moment bi boo bàyyee sa ndey dem jàpp ndey jàmbur, di nga gis ku jàpp ndey jàmbur de.
Yàgg na.
Ah, est-ce que du loolee secret bi?
Waaw, lu leer nga wax.
Waaw kay, ah, waaye te moment bii nag lépp li nga xamante ni depuis que boobu ba léegi yaa ngi ànd ak moom, mais tamit du ñàkk parfois nga xaw a gis ci moom benn jikko ba xaw a sew nii.
Non, man nag wax dëgg Yàlla, man du ma waxal nit lu dul jikkoom.
Dëgg la.
Bañ àndee ba léegi, musuma woon kanam goo xam ne tax na ma war a mën a xool ci moom jikko jooju.
Dëgg la.
Lenn daal xam naa ne moom mën na ko trop trop trop, mooy mbalak. Waaw, mbalak moom mun na ko trop. Da ngay ñëw mu xam ne kii nii, lii nii, mu mbalak la mbalak yoo xam ne non, da ngay mujj sax da nga naan
Est-ce que yow dafa am fu mu la téye?
Non, moom dafa mun mbalak rek.
Est-ce que dafa am fu mu la téye?
Non, dafa mun mbalak.
Ah, peut-être que ni boo nekkee marié mbalak bi daal di dañ.
Non, moom waaw, moom nag wax dëgg Yàlla moom. Mooy lu may wax rek. Mbalak bi daal bu ko la mun moom.
Mu wàññi ko daal.
Waaw, mu wàññi ndax mbalak bi la mun trop. Waaw, ndax man moom wax dëgg Yàlla musuma gis lu ma wan lu xam ne daal dinaa xalaat ñaaw njortu ne kii ka dafa bëri jikko wala dara.
Dëgg la, dëgg la.
Déedéet. Gisaguma ko boobu.
Dëgg la.
Gisaguma ko. Te gëm naa ne du ma ko gaaw a gis.
Dëgg la.
Parce que wanul ma ko. Te xool gisuma ko tamit si moom. Waaw, te loolu la wan ak ñii muy àndal di liggéey ñoom ñëpp. Cër boobu lañ ma jox. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp a ma jox cër.
Macha Allah.
Amul kenn muy Masaar As ba si Kaasa, ñoom ñëpp a ma jox cër. Jiili ñoom ñëpp. Parce que damay ñëw ñoom ñëpp coach coach la ñuy wax. Man maay seen coach fii, maa leen yor, maa leen di entraîné. Waaw, ñoom ñëpp ñu jox ma cër. Amul lenn lu ñuy def nag nëbbuma ko wala te waxtaanuñ ci ak man. Ñoom ñëpp nag.
Franchement moo tax ñii daal awma seen fay. Depuis ba ma leen xamee ba tey, yokkute rek laa si gis ak njëriñ, wax dëgg Yàlla. Waaw, surtout Cheikh moom. Cheikh moom dem na ba léegi sax nit ñi xamee nañu naan ñaari doomu ndey. Loolu la ñuy wax, ndax léegi ñooy nekk chaque jour, guddeeg bëccëg. Ñun ñii ñëpp ñooy nekk, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ñaanal leen ko rek.
Ah, mais Yàlla baax de. Man moom xam naa ne léegi ma commencé jógee Tëngéej di ñëw fi def sport.
Acca, des na si yow, ñëwal rek.
Nga may coaché.
Boo ñëwee fii mu neex rek, yow koy ñëwal rek.
Loolu sax laay def, incha Allah.
Ñëwal rek.
Léegi xam nga nu ñuy def, dañuy jëlaat micro bi daal koy delluwaat Cheikh, ndax xam naa ne Cheikh instant yi moom kontaan na, xolam sedd na.
Non, man maa ko gën a kontaan. Man mi nga xam ne depuis ba ma ko xamee ba tey namatuma dàll.
Dëgg la.
Ci ñoom ñëpp ku nekkay defar dàll di ma jox. Ñu fi toog nii di liggéey, amul kenn ku defarul dàll na ma coach su am solo. Moo tax léegi solotuma beneen dàll bu dul seen dàll.
Billaay.
Man solotuma ko man depuis ba ma leen xamee ba tey. Dàll lépp lu may sol, ñoom ñoo ko defar ba si gis nga du ma sol beneen dàll bu dul ñooma.
Billaay.
Ñoom ñooy defar lépp.
Te yi tamit ñoo ko defar.
Yëpp ñoo ko defar.
Bu jëlal ma li yow.
Lépp dàll yaa ngi nii.
Rafet na, macha Allah.
Voilà. Waaw, solotuma lenn lu dul seen dàll. Parce que seen liggéey baax na, dëgër na, garanti na. Waaw, moo tax ma rey ci sama bopp.
Waaw.
Yéen te xam naa di ngeen ci rey seen bopp.
Yii nañ ci rey suñu bopp.
Sénégal, àdduna bi laay wax sax, du ma ne Sénégal de, àdduna bi ñëpp siy gis seen bopp si kàttanu suñu borom. Nañ ko ñaanal fan gu gudd ak wër gi yaram rek. Ak xam-xam bu yaatu.
Incha Allah.
Ndax lam denc moo ëpp fuuf lam génne.
La mu génne.
Waaw, man loolu leer na ma. Waaw.
Kon de moment bii nañ fas yéenee bloqué compte bancaire yi te xaar loolu.
Yàgg na, soo lay def de day métti de.
Mbaadu dafay metti.
Lu leer laa la wax.
Merci beaucoup waaye. Ah Cheikh. Ndaanaan nga de.
Dëgg la.
Ah, yaa ngi dégg gars yi liñ la bàkk. Wante mën naa ne lii dafa neex. Nga nekk ay nit di liggéey ak ñoom. Tey nga xewle dara, ñu ñëw daal di lay conseiller, daal di wax lépp loo nga xam ne xam nañ ko si yow. Tey Cheikh, dalay leer que ni bu fekkoon que ni da nga nekk fii, képp ku romb sa place bi nuyu la, nga daal di sëgg ba bañ kaa faale, wala boog ni ku ñëw di la fréquenté nga bañ kaa uyu, Yàlla xam na ni kon boobaa lépp lu daal yi rafet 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 kenn du ko ut. Ndax xam nga lu tax? Ni ku nekk xol lañ lay fayee, te xaalis lii tax mu génne boobu dafay fekk sa xol sedd ngir nga mën a génn xaalis jënd ko si leen. Tey Cheikh, ani la ngay wax pense bi nga xamante ne ah commentaire na la bi?
Waaw, coach moom dafa bokk si ñun quoi.
Dëgg la.
Dafa bokk si ñun tamit. Ñun ànd dëgg la ñuy ànd. Tey su gisee loo xam ne su gisee tey ma jékki ba si yàgg taxaw fee sax di wax kii daa ma doo ñëw nga ñëw eggale sa liggéey bi.
Dëgg la.
Xam nga day mel ni sax moom moo wax ak client yi. Heure bi mu dañ ko war a jox daal yi. Moom tam mu nekk ku baax. Xam nga mu nekk Mu nekk ku baax koo xam ne tey man seen kër aw ma fa kii, lu ma neex laa fay duggee.
Yëkkati micro bi tuuti. Amoo fa sens interdit.
Lu ma neex laa fay génnee.
Dëgg la.
Waaw, moom tam mu nekk koo xam ne daal moom moo li ma wax rek moo ñuy entraîné. Yenn saa yi sax dañuy pare mun kaay xam nga affaire yi neex quoi.
Dëgg la.
Waaw, tamit ànd bi dafa nekk ànd dëgg quoi. Oui.
Dafa nekk ànd bu logique. Mais Cheikh, waxtaan bi neex na lool. Cheikh, ani soxna si?
Soxna si moo ngi fi.
Moo ngi fi.
Waaw.
Cheikh, ni nga ko waxee oyof na de. Yëkkati micro bi nga tontu gars yi.
Ah, mais Soxna si moo ngi fi.
Xale jigéen instant yi ñu ngi lay xool de, mbaa xam nga lool.
Waaw.
Ndax xam naa ne moment bi ku si mel ni ajaratu Roxoy Sëy moom, bu gisee vidéo bi na ne jotaaw yëpp ma si Cheikh.
Ah waaw, mais xam nga Waaw, ñuy ñëw bari na.
Kon balaa ca teg ñu wax lu leer.
Waaw, soxna seeg fi.
Moo ngi fi.
Waaw.
Ah Cheikh, mais Cheikh, depuis quand que nga nekk homme marié?
Ma xool, ay 8 mois yooyu rek.
Ah, amagoo ci un an?
Waaw, amaguma ci un an quoi.
Ah Cheikh, yow daa mel ni seet gu bees nga di, macha Allah.
Waaw, bu bees laa ci.
Ah, seddaay yi ni muy ñëwee nii.
Waaw.
Mbadou, kon de moment bi dal nga ci yaa ma gën a sama caméraman bi nga xamante ne célibataire mag la. Nga ko bëgguma di wax ak moom. Ah man DG moom.
Waaw, c'est Mais xam nga célibataire boobu instant bi xam nga rek.
Ñëwee ma ko wax dara.
Waaw, foog tamit ñu kii quoi, def différence quoi.
Ñu def différence.
Waaw.
Ah Cheikh.
Daar coach gi.
Coach yi moom moo ko moom, ndax coach boo ko neen homme marié la. Ah, ni may waxee mu xaw a noppi na foogoon soxna sekk dëj noonu.
Saa yi boobu dafa war a tàkk ak li nekk sama ginnaaw.
Man kooku ñëwee moo ko de, ndax bëgg naa su may dem mu jox ma benn ba ñaari fee dara, moo tax instant yi bëgguma ko wax dara.
Non, instant bi foog ñu def différence nag, foog ñu def différence quoi.
Ah kon nañ gaaw kon daal di def différence, waa Buzz Actu daal day ñëw, ah ñu fa seen waxtaan ak ñoom.
Non, noonu lay demee sax.
Def plateau yi.
Moom instant bi maa ngi ñoom daanaka léegi ñoo far quoi.
Ah, ñoo far moom.
Waaw.
Sponsor sax moo la ñuy signé.
Lépp lu may defati sax ñoom naa leen woo. Ñu waxtaan, ma boole leen samay bagage.
Incha Allah.
Parce que tamit dama daan organiser ay défilé yooyu yëpp dama ko doon organiser.
Ah, da nga doon organiser ay défilé.
Waaw, ay défilé. Tamit maa ngi doon sant tamit artiste Guédiawaye yëpp.
Dëgg la.
Ñoom dañ daan ñëw, ku ci mel ni Thiat Seck.
Dëgg la.
Daan ñëw Sidi.
Ah Thiat nag ñu ngi koy gërëm.
Aada Géwël.
Sama góor boobu.
Aada Géwël daan ñëw, Badou Mbaye.
Su ma limee daal damay juum. Mais xam naa ne daal artistes yi yëpp yu Géejawaay yëpp dañ ma daan ñëwal quoi. Waaw, mais ñooñu moom dañ cee gën a fesoon nii.
Dañ cee gën a fes woon.
Waaw, dañuy teew quoi.
Dañ laa yëgoon daal moo tax.
Waaw, dañ ma yëgoon quoi, lépp lu may def ñu bàyyi seen lépp ñëw quoi.
Dëgg la, mais daal moment bi daal Cheikh, xamal que ni waa Buzz Actu instant yi pare nañ pour signer yow sponsor, ndax xam naa ne moom bépp plateau bu ñuy defati, ku fa solul daalu Cheikh.
Non.
Yaakaar naa ne Omar la jël.
Mais loolu mooy yoon nag. Loolu mooy yoon, mais tamit yéen dañ leen di sant tamit. Xam nga, parce que xam nga lii rek dafa yéen a ngi xool tey li ndaw réew mi di liggéey, ngeen koy génne di ko wane.
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit lii dina tax tamit ndaw buñ ci wane tamit di nga gën a xamaat li nga jàpp, nga xamaat mooy lan. Waaw, gën a góorgóorlu. Tamit di wax jeunes yi, xëy na dëkk bi yombul, metti na.
Dëgg la.
Mais tamit chaque instant dañuy xool ñoo xam ne rek ñun ñoo leen tane.
Dëgg la.
Suñu xoolee ñun ñoo xam ñun ñoo leen tane rek, lépp lu ñu am rek dinañ ko mën a doyloo. Xam nga, xam ni tamit am moom su waree ñëw ci nit rek tey ñëw.
Dëgg la. Mais Cheikh, tey ani la ngay conseillé ndaw yi nga xamante ni sànq waxoon naa nag su début ba, mais yaakaar mais peut-être que ni li nga xamante ni contentement bi moo taxoon tontu woo ci. Li nga xamante ni tey moo ngay conseillé ndaw yi nga xamante ni moment bi bëgg nañoo liggéey, dañoo gisul ku leen jàppale, wala ndaw yi nga xamante ni moment bi ñoo ngi ci liggéey bi mais dañoo xaw a suufee seen bopp. Suufee seen bopp bi moo di dañuy bëgg liggéey dara, nit ñëw ñu bëgg koo jaay, mais ñoo ngi tiit est-ce que tey loolu bu ñu ko jaayee kooku, bu kooku demee du ci am dara loo xam ne na ko metti wala dara, wala ñi nga xamante ne moment bi ñoo ngi toog seen kër nangu ñoo liggéey. Te ani la nga leen di conseillé? Parce que moment bi mën nañ liggéey moom bari na ci réew mi, mais lépp loo xamante ni rek am na day naan dañuy xaar monsieur le président, te alors que ni waruñu koo xaar.
Non, parce que moom xale moom soo demee ba jàngoo.
Dëgg la.
Jàngoo moom dama liggéey quoi. Waaw, parce que da ngay gis ñoo xam sax dañuy jàngi, mais dañuy am temps boo xam sax dañuy sàcc seen bopp di dem di liggéey di ut lu ñu am.
Dëgg la.
Waaw, parce que àdduna bi dara yomb fi. Tey suñu papa yi, tey ñun jeunes yi lu ñu sonal suñu genre gi, dañuy bëgg am benn 30 ans, yor ay millions wala yor ay milliards. Tey suñu papa yi tey suñu la waxee ñoom kañ la ñu am xaalis, dañuy dem ba am 50 ans soog am xaalis. Xam nga moo tax ñun li war mooy nanu liggéey rek, parce que nit ki moom looy def te sellal ko moom suñu borom mën na la si jàppale.
Dëgg la.
Waaw, li nga war a am moom, kenn mënu la ko xañ. Lu mu metti metti balaa ngaa dee di nga ko jot.
Dëgg la.
Waaw, tamit benn bi di xool ci ñi ngay àndal ñoo xam ne tey yaa leen tane, ngay xool ci ñoom.
Yëkkati micro bi tuuti.
Mais soo bëggee xool ñoo xam ne tey ñoo la tane rek, sa dund day metti quoi.
Waaw, dafay metti de moom. Waaw, merci Cheikh. Mbokku internet yi ñoo ko déggandoo sànq, waxoon naa leen si début ba, tey ñoo ngi fi xamante ni moo nekk Guédiawaye, waaye déggandoo nañ ko li nga xamante ni moom la Cheikh wax. Mais moom nag nee na nag Cheikh daal la ko ñu di gën a xamee moo bi, kon nañ ko dàkkantelee Cheikh daal rek. Mais tey lépp li nga xamante ni wax nañ ko fi, mën naa ni lépp ab expérience la. Ni ku nekk mën na see jàng. Yow mi di liggéey mën nga see jàng, yow mi amul woon liggéey mën nga see jàng, yow mi nga xamante ni da ngay liggéey mais tamit da nga tiit si li ngay liggéey mën nga see jàng, ndaxte ni ku nekk di nga am début. Tey Cheikh waxtaanee nañ ko, nee nañ lii nekkul loo xamante ne da see tëb tëb rek jënd dugg, mais juste que ni dafa amoon place boobu mu nekkoon. Tey place boobu moo ko may expérience boo xamante ni moom mën na toog ba liggéey boppam, ba tey mu am ñoo xamante ne ñoo nekk ci wetam di àndandoo moom, muy metti ñuy àndandoo moom, muy naqare ñuy àndandoo moom, muy neex ñuy àndandoo moom. Kon nag gars yi nañ gëm daal di liggéey te xam que ni daal yi pour que ñu am ko ci yeneen réew yombul de, ndax mën naa ni daal yi ainsi ko ñi ni di ko gis nii rek damay yagal tax que ñuy ñëw Sénégal di jënd si daal, Cheikh.
Waaw, parce que instant bi bari na ñoo xam ne tey ay tubaab yoo xam ne sama daal dañ ko bëgg. Wala ñoo xam ne xëy na duñu ay kii, ay sénégalais. Mais dañoo bëgg daal yi. Suñ ko jotee sax duñ ko gëmee, day mel ni jamaa lañ leen jox. Xam nga.
Dëgg la.
Tamit bari na ñoo xam ne dañ may woo spécial di ma kii quoi, di ma ñaanal.
Dëgg la.
Naan ma del doxee nii Cheikh, del def nii, del man dama laa gis nii rek.
Billaay.
Xam nga. Bari na ci.
Dëgg la.
Tey bari na ci yenn mbëri wala yenn autorités yi. Waaw, dañ may woo téléphone.
Macha Allah.
Waaw, xam nga, di ma naan góorgóorlu affaire yooyu ak moment bi fi mu toll, booy di dem dugg ci gaal wala nangam ak nangam.
Dëgg la.
Oui, mais tamit ci cadre boobu tam dama koy waxee mooy ñuy dugg ci gaal gi. Oui, xëy na tamit temps bi metti na quoi.
Dëgg la.
Waaw, metti na, dara yombul, ndax ñun jeunes yi ku ci xëy suba yaa ngi bëgg a xool nooy teralee sa waajur. Parce que soo xëyee suba am noo fekkee sa waajur rek. Waaw, da ngay bëgg ci yi mu nekk nga génne ko ci ba defal ko li mu bëgg.
Dëgg la.
Waaw, mais tamit nanu muñ rek te góorgóorlu suñu métier, ñu gën ko jàpp, ñu gën ko jàpp tamit, di waxaat nguur gi ñu jàppale jeunes yi bu baax a baax. Waaw, ndax jeunes yi moom suñu amee ci lu baax lu ñu jàpp rek, Yenn yu bari après dootuñu ko talati quoi. Ku nekk sa liggéey suñu la ci jàppalee rek, yu bari dootoo ko talati, parce que fii dina la gënal fépp.
Mais tey Cheikh, est-ce que moment bi pare nga pour génne sa propre marque? Parce que pour que nga xamante ne bu ñu gisee dàll bi nañ xam que ni dàll bi Cheikh ko liggéey.
Waaw, mais xam nga tey dàll bi, daa man dama am staff.
Ah, da nga am staff.
Waaw, te ñoom ñoo yoroon cadre marque bi, dañ ko waroon protéger. Mais protéger nañ ko ba pare.
Ah, protéger nañ marque ba pare.
Waaw, loolu protéger nañ ko ba pare. Waaw, léegi loolu moo tax tamit yenn modèle yu bari mënuñu woon génn.
Dëgg la.
Waaw, mais créé nañ ay modèles yu bari. Gars yi laafo bi lañu gis ak bogolan bi ak yenn kii, mais li des moo ëpp fuuf. Moo tax mënaguñ ko woon génne tant que marque bi parewul woon ba ñu commencé ci taf teg marque bi quoi.
Mënaguñ koo génne parce que moment bi li nga xamante ni moo nekk ci ginnaawam dafa bari.
Waaw.
Mais xam naa booba moom dañ koy sponsoriser rek, macha Allah.
Waaw, man noonu lay demee sax, incha Allah.
Mais Cheikh, ani moment bi sunu yaay?
Moom kër ga.
Ah, mooy kër ga.
Waaw, mais saa benn yaay lañ fi am quoi, moo nekk fii, mère bi jaay fii quoi.
Benn yaay lañ fa am.
Waaw, mais sama yaay moom kër ga quoi.
Moment bi nekk fi nu mu tudd?
Ah.
Moment bi nu mu tudd?
Sama yaay moo ngi tudd Khady Sylla.
Ah, mais tey Cheikh, liggéey boo gis tamit, ndey ji mooy nekk nga xamante ni moo siy jàpp. Liggéey boo gis, ndey ji mooy nekk téere bi. Tey depuis que nga commencé si liggéey bi, parce que parfois di nga commencé liggéey mais dina am koo xamante ni du si ànd ak yow, waaye di nga xam que koo xamante ni na si ànd ak yow. Mais depuis que nga débuté liggéey ba léegi Cheikh, ani la nga gis loo xamante ni moment bi moo ngi la si jàppale saa su ne?
Non, jàppale na ma ci lépp nag.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, heure mooy xëy.
Yëkkati micro bi.
Heure mooy xëy dinaa ko tàllal loxo mu ñaanal ma.
Dëgg la.
Naa dem gis ko, toog ci wetam, ndékki, waxtaan ak moom, mu ñaanal ma, ma dem.
Nga dem.
Yenn saa yi ma daan xëy suba du ma am sax lu ma jëndee matériel.
Ndeysaan.
Mu xool pochette bi, li nekk ci pochette bi yëpp, mu yónni ko jox ma.
Dëgg la.
Ni ma demal jëndi. Waaw, su ma toogee sax danaan ma xanaa da ngaa amul matériel.
Dëgg la.
Waaw, ba Yàlla di indi tey ñu may wooye fépp.
Ndeysaan.
Waaw, moom da cee jàppa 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 jàpp.
Da cee jàpp.
Waaw, li mu warloog man lépp def na ko. Man maa des kay.
Yow yaa des ci liggéey bi.
Instant man maa des.
Mais Cheikh, dañ lay bàyyi léegi nga daal di tàggu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo doon seetaan.
Waaw, maa ngi leen ni maa ngi kontaan trop ci ñi may seetaan ñëpp. Waaw, di leen xam ni man Cheikh jeune la. Ay am ambition. Waaw, bëgg a def lu marque yi mag yi def. Waaw, parce que tamit ñun Yàlla mooy maye. Gëm-gëm rek la ñu am. Am nañ droit yóbbu suñu bopp fenn fi. Waaw, même di ñaan Yàlla mu yeggale ñu fa.
Incha Allah.
Mais su dee ci cadre liggéey kase, xam nañ dinañ fa yegg ndax gëm nañ suñu job te ñoo ngi ciy nekk. Waaw.
Incha Allah. Ay Cheikh, kontaan nañ de.
Waaw, di leen wax tamit yéen ñëpp tamit dee leen sol dàllu Cheikh dàll. Jàppale cordonnier yi fi nekk yëpp. Ku ci nekkul Cheikh sax nekk keneen ak keneen. Ngeen di commandé si ñoom, jàppale cordonnier yëpp. Waaw, gaa yëpp ku nekk mën a sol dàll, consommer local quoi.
Mais Cheikh, cordonnier yi nekk Guédiawaye, yaakaar naa ne am nañu association.
Ah, man nag man bokkuma ci ay association quoi.
Boo koy sa association bopp nga yore.
Waaw, mais nag xam naa ne am naa carte artisan quoi.
Dëgg la.
Tamit ñoom nguur gi fu ñuy dem foire man dinañ ma yóbbu.
Incha Allah.
Waaw, parce que man damaa toog, xëy na ñoom ñoo gis sama liggéey. Damaa toog ba si yàgg rek ñu woo ma. Waaw, yóbbu ma bi am na boo xam jam ñaajo bi fii lañ ko doon defee.
Jam ñaajo.
Waaw, yóbbu naa ko ba exposé.
Exposé nga foofu.
Waaw, exposé nañ. Tamit ñoom ñu kontaan trop. Ku ñëw tamit di wax ci dàll yi, wax dëgg Yàlla.
Billaay.
Waaw, mais loolu tamit dama ci kontaan tamit di gërëm suñu benn grand tamit, Lat Diop. Ndax moom moo ma booleeg ñoom quoi.
Dëgg la.
Waaw, moom moo nekk directeur LONASE.
Ah, moo nekk directeur LONASE.
Fii nii enseignant quoi.
Dëgg la.
Moom tamit ñoo ngi koy sant tamit ndax moom booleeg ñoom quoi. Waaw, di sant tamit autorités yi nekk Géejawaay yëpp. Tamit di leen wax ngeen jàppale jeune Géejawaay bu baax.
Incha Allah.
Ndax ay liggéeykat lañu quoi.
Dëgg la, loolu moom fierté la. Ay ca mbokk internet yi ñoo ko déggandoo tey, nee naa léegi nga xamante ne moo leen si mu nekk Cheikh, day nekk un jeune homme engagé, un jeune homme boo xamante ni gëmul lu dul boppam, gëmul lu dul liggéeyam. Wante tey nag ñun am nañ fierté. Fierté bi ñu am mooy lépp loo xamante ni ndaw daka daan bëgg daan ko utijee si yeneen réew yi, tey ñëw ba Géejawaay da koy fekk. Te tey mën naa li nga xamante ni moom mi def na ko, buñ ko mayee fii ak un an, 2 ans, Yàlla ji xam ne dinañ gis yeneen i marque yoo xamante ni daf ñuy jaaxal. Kon nag mbokk internet yi, dañuy amati contentement bu baax a baax a baax. Tey nag mën naa suñu premier numéro bi moom fierté la ci ñun. Ah, tey moom premier numéro fierté la ci ñun. Waaye du ma defee loolu rek, daal day gërëm ki nga xamante ni moo nekk Ibou, sama caméraman bu ñaaw boobu. Ah, waaye tamit di gërëm mon DG, moom mi nga xamante ni moo bi nag dañ ko yàqul ay nelawam. Ah.
Et tamit di gërëm ki nga xamante ni moo nekk Nabou Sow, sama jumelle boobu nga xamante ni moo bi nag dafa ñëw rek daay nekk le futur. Ah, nuyu naa la bu baax a baax. Mbokk internet yi, kon nag on se donne rendez-vous à bientôt incha Allah si ba seen beneen numéro émission Job Time, fii la woon si Guédiawaye. À bientôt incha Allah. Cheikh.